Asalaamualeykum wa rahmatullah, asalaamualeykum wa rahmatullah, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura. Yéen ñi ñuy topp ci leçon yi, rawatina xale yi. Kon tey si tey jii di dimanche, ñu def leçon incha Allah. Bismillah. Mu ne tey la yawmul ahad, tey la dimanche, yawmul ahad, tey la dimanche 21, 21 mars. Su ko waxee nag muy weeru Serigne Babacar Sy, mars 2021, muy 2021 miladiya. Juddu la. Ñu ne tey ñu ngi am almaddatu, matière bi ñu am tey. Almaddatu mooy matière. Ban matière la ñu am tey? Alqiraatu, lecture. Alqiraatu mooy lecture. Al mawduu, texte bi ñu am tey ci lecture. Al mawduu, texte bi ñu am tey ci lecture mooy xuruful hijaiya, alphabet, xuruful hijaiyati, alphabet. Ñu ne woon ñu ngi woon ci alifun. Li mooy alifun, baaun, taaun, saaun. Fa la ñu yemoon keroog. Ñu ne dañuy def yi nga xam ne amuñu maska ba pare, muy alifun, baaun, taaun, saaun. Bii mooy baaun, bii mooy taaun, bii mooy saaun. Ñu ne fii la ñu yemoon. Ñu ne kon tey dañuy continuer ci jiimun, jiimun, jiimun. Bii di xaaun, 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 comme kuy bind Muhammad. Bii di xaaun. Kon am nañu tey jiimun, deux bu juutu. Ñu am xaaun, amul maska. Ñu am xaaun, moom mooy am maska bi ci kaw. Kon man su ma bëggee bind alifun, damay def sama benn trait, def deux bu juutu, am naa alifun. Baa un, damay def benn fii, defaat nii, xëcc ko, am point bi ci suuf, mu jox ma baa un. Taa un, ma defaat comme noonu, mu jox ma, def deux points ci kaw, mu jox ma taa un. Saa un, ma def comme na ma defoon fële, mu jox ma saa un. Léegi nag jiimun bokkut ak ñoom, kon damay def nii, indiwaat nii, def nii, indiwaat nii. Yow miy jàng, def nii, daf may jox jiimun. Ma amaat xaa un. Gis nga, damay amaat xaa un. Kon wala ma teg bi def nii rek, mu ñëw, ma am xaa un. Kon am naa alifun, baa un, taa un, saa un, jiimun, xaa un, xaa un. Kon yow mi may déglu, jox naa la ay exercice yoo war def. Xale bi, lii nii di alifun, bindal ma ko fii, bind ko fii, bind.